Mbàkke boo fi ñëwaatee di nga.
Ndeysaan mi ngi noonu, ñaari mbër yaa ngi noonu dugg si nañu. Boy Kanaas a ngi noonu, Boy Kanaas a ngi noonu ndeysaan. Nee naa la waa Parcelles la jógee ndeysaan, Thiès a ko indi. Thiès tamit ndeysaan, combat am taxaw na digganteeg mook Alliance Baldé. Loolu la 15 février la ndeysaan, Jàmbaar Production ko taxawal. Mais Alliance Baldé ak Thiès.
Mais Souleymane.
Waaw.
Ki doon wax airport bi naa la boole ak moom.
Waaw.
Nga jox ko, naa la jox nga jox nu mu tuddati.
Bàyyi laat la.
Bàyyi laat naa jël airport bi jox Souleymane mu jox la.
Boo ma ko joxee Boo ma da ma koy jox nii ma gis, boo ma ko joxul du ma ko jox.
fekk Souleymane. Ah, boo fekk Souleymane rek laaj ko ko.
Da nga may jox airport bi ma téye.
Boo fekk Souleymane laaj ko ko.
Loolu nag maa bëgg a dugal. Ndeysaan grand combat ba nekk noonu di ñëw.
Sànq booy bi taxawoon fi daa daan ba pare nag.
Waaw, laay loobe la, Pape Lawbe. Pape Lawbe moo ngi noonu, drapeau moo nekk grand drapeau, grand combat bi ndeysaan. Waaye Boy Kanaas a ngi noonu nekk ci ay débat débat yu mujj. Big Mbër moom pare na, mu ngi ne taxaw ci présentation ba. Loolu mooy grand combat bi. Boy Kanaas dafa lu gaaw.
Parce que gars yi day tax kii quoi, day tax bareeru mag.
Boo duggee ci làmb ji di nga xam ne loolu ay technique la. Grand combat, grand combat ba nekk noonu ci biir géew bi. Drapeau Pape Lawbe la. Moom moo nekk menuisier bi nekk fee ca Pikine di jaay lali. Waaw, moo nekk pare grand combat bi. Waaw. Non, Bas ne ko Bas sponsor la. Sponsor la mais du parrain. Bas sponsor la. Waaye gars yi kontaan nañ ci moom ndax may na ñëpp ay airport. Yal na Yàlla defal ko jàmm moom Bas. Boy Kanaas a nekk noonu. Boy Kanaas moo nekk noonu, moo jógee fee ca Parcelle, ma ngay wax ay supporteram jug leen. Xëppoo na butéel ba, xanaa bi may sekk bi. Xanaa bi may sekk bi. Anjaga mi ngi noonu delluwaat ci cubukaayam. Mi ngi noonu présentation grand combat ba nekk noonu. Boy Ndiaye waaw moo daan ko rek sene bu ndaw. Waaw, mi ngi noonu. Big Mbër a ngi noonu. Big Mbër a ngi noonu. Big Mbër bi fii mujj ci journée Méta Production la mujjee woon.
Waaw, ci la bëree woon.
Waaw, spécial.
Ndeysaan, combat spécial ba. Dafa jóge ci spécial dem ci grand combat. Waaw, noonu fa demee. Mais nag booy yi mat.
Boy Kanaas moo ñëwoon. Boy Kanaas moo nekk ne le. Kanaas moo nekk ne le, moo nekkoon fii ci mukaayam. Waaw, Kanaas moo nekk ne. Big Mbër moo nekk nii. Waa ñii isaan yi seen âge bi ñu yor ak seen taille mën nañu bëre bëre dóor.
Mat nañu, mën nañu bëre bëre dóor.
Waaye li simple bi tamit baax na ci expérience bi da gën a yokku. Bu déwénee nga songu arène bi. Mi ngi noonu grand combat, grand combat ba nekk noonu ci biir géew bi. Big Mbër moo ñëwoon ginnaaw noonu. Boy Kanaas moom lañ jàkkaar loolu. Ñaari xale yaa ngi noonu. Big Mbër ndeysaan jóge fee ca Pikine, Boy Kanaas jóge fee ca Parcelles. Attention, combat bi nag daa nar a gaaw. Jàppante nañu ñoom ñaar. Attention, lan moo xew? Lan moo xew? Big Mbër daa mel ni song bi, song bi. Ah, attention, attention, attention. Arbitre bi ci juge ba moo ko gis, moo signalé. Lan la signalé? Lan moo xew?
Waaw, mi ngi waxaalaat ak ñoom règlement yi. Grand combat ba nekk noonu ndeysaan, teel mercredi 24 décembre 2025. Journée Kane Production la. Tey nekk première journée am. Ndeysaan mu boole si ay combat espoir yi neex. Grand combat ba nekk noonu. Big Mbeur moo ñu wan ginnaaw noonu. Boy Kanas moom lañ jàkkaar lool. Arbitre bi sifflé waa na génn seen diggante. Arbitre bi sifflé waa na génn seen diggante, ñaari xale yaa ngi noonu. Amul raaw d'observation, arbitre bi sifflé dañuy daw jàppante. Combat bi gëm naa ne daa nar a gaaw. Góoma ñu yàggal ñu fi. Attention, Big Mbeur, Boy Kanas ñoom ñaar, Big Mbeur, Boy Kanas. Combat ba dem na, ñoom ñaar ñu ngi noonu ci biir géew bi. Boy Kanas ak Big Mbeur ñoom ñaar.
Pikine moo wane ginnaaw.
Ki wane ki dëkk Pikine moo wane ginnaaw. Daa kenn ku nekk da ngaa bàyyi sa cumbukaay dem boot sa cumbukaay moroom. Big Mbeur daa bàyyi cumbukaayam mboot cumbukaayu.
Wan ginnaaw.
Moo ñu wan ginnaaw booy ki dëkk Pikine. Attention, la ilaha illallah, Boy Kanas, Boy Kanas, Boy Kanas dafa dina njombe, xale bi dafa dina njombe. La ilaha illallah, xale bi dafa kanasu, xale bi daa kanasu. La ilaha illallah, daan na jël bu rëy, daan na jël bu rëy. Amoo droit daw dugg ci biir géew bi. Am am am.
Boy Kanas yow. Eh Boy Kanas.
Billaahi.
Waaw.
Du man ak booy.
Dëgg la, yàgg na.
Barke alxuraanul karim. Jili mooy sama promoteur. Man booy nii maa leen mën. Barke alxuraanul karim. Du sax benn. Mbapat bi pare naa si. Bilaay walaay. Victoire bi. Maa nga may sama rakk bu jigéen fi kan. Étudiant la. Wóor na yàlla. Mais dafa bàyyi léppam ñëw, xamul làmb, suñu waa kër ñun xamuñu làmb. Mais maa ngi sant waa Parcelles yëpp. Sama xarit yi may àndal. Ñëpp maa leen sant. Waxoon naa ne neneen bu der yàqoo na aajo faju. Te daa der daa xasoon yàqoo ba pare, aajo day faju par force. Wóor na yàlla.
Yaa ko ëpp doole.
Dama leen mën.
Yaa ko dàq bëre.
Bilaay maa leen mën. Bu la yàlla bu bëggee ñu bëre waat.
Nga ne?
Du benn.
Non, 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 léegi lutte avec frappe laa lay jëmee.
Waaw, déggoo ma de. Man ku ma lamb boole dañuy bëre. Gis na li may mobiliser.
Tey da ngaa mobiliser.
Wóor na yàlla, billaahi, Parcelles laa dëkk. Mooy loolu. Di siyaar matu, waaw, moom suñu jigéen la. Wóor na yàlla.
Tey Thiès da la topp Franc.
Waaye dégg Thiès, Franc, Modou Lo, Sambar, ñun ay Sambar lañ. Guddi guddi PA. Parcelles lañ dëkk. Buñ dee Parcelles la ñuy suul. Laa bu ji waa Tiwaawan tamit dama leen koy may. Man doomu Tiwaawan laa. Voilà.
Am na combat Alliance Baldé la am.
Alliance Baldé day xaar.
Nga ni?
Voilà.
Mooy xaar wala?
Ñun ay bukki lañ.
Nga ni?
Ay bukki lañ.
La ilaha.
Voilà.
Voilà.
Ñun ay mooy loolu lañ. Barke alxuraan.
Ñoo ngi sant Mansour Ba bu baax. Ñoo ngi sant Mansour Ba bu baax. Mansour Ba ñoo ngi koy sant bu baax.
Voilà.
Ma ne ko voilà.
Xew le 1er janvier yow.
Ma ne ko voilà Ndiaga. Ndiaga, Ndiaga, jëlal nga tëj ko waay. Oh, jël bi rëy na de.
Jëlal lii, jëlal lii.
Noonu lay jël nañ ko.
Sponsor bi moo ñu ko jox. Daf ko tere day màtt.
Dafa jum jox. Xaaral ma yëkkati kii.
Moom rek laa yem de, mbëri moom mënu ma la am sax. Acca ba tey yaakaar naa ni tey journée bi am ngeen ci mbégte ak kontaante ci ni ñu ànd ak yéen ci bis bu nu mel. Tey ñu àndoon ko ak ki nga xamante ni moom mooy Kane Production. Mbokk yi, tey nekkoon mercredi le 24 décembre, nekk bis boo xam ne buñ ko musaan wax xel yi day dem ci wàllu baal, ci wàllu danse, mais tey xel buñ ko waxee xel day dem ci làmb Souleymane. Waaye Kane Production ñëw dajale ay phénomène, dajale ay espoir, dajale ay xale yoo xamante ne ñoo nekk ci banlieue bi, nekk ci gox-goxaat yi, andi leen tey fii ci arène nationale. Di ko félicité bu baax a baax ci bis bi nga xamante ni tey am na ko lu jëm ci wàllu làmb. Waaye Souleymane, balaa ñuy tëj sponsoram bi, waaw Bas, gis nga lim def, Kajoor Communication, tabar fa kàlla macha Allah, moo nekk fële ca Pikine, waa di jaay ay airport.
Di jaay ay accessoires, di jaay ay téléphone, chargeur, AirPod, écouteur, accessoire téléphone. Képp ku ko bëgg na ko dem seeti. Waa numéro bi moo nekk nii. Ñun presse bi ñëpp jox nañ ñu li nga xamante ni moom mooy AirPod. Nee naa la ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Gis nañ ni mu jàppalee ki nga xamante ni moom mooy Kane Production. Waaye mbokk yi, saa su ne seen mbégte mooy sunu bànneex. Ni ngeen ko bëggee saa su ne noonu lañ koy defee. Souleymane nekkoon ci cadrage bi, waaye Ndiaga Sarr seen xarit, seen doomu ndey ci communication bi. Nee naa la Seydina man la sëtu Birama Ndeela Ngaan Njaay bi, borom birim mbaag. Saa yi demee muy sambar mbaag te ngooñ takkul téere, waaye ndomba yaa di njar ndéem. Souleymane bu jeexee jeex na. Zac Mbaaw, Fass Mbaaw, Jàmbaga Sicap Mbaaw, faa wiiri waari mbaaw, faa wiiri wiiri, faa wiiri wiiri. Ayca, let's go. Waaw.
Souleymane Bouye Kane, Bouye Kane, Kane Production dafa def lu doy waar, mais sponsor am tamit dafa def lu rafet, dafa def loo xam ne ki benn sponsor mosu ko fee def.
Dëgg la.
Mosul am ci làmb. Génne ci li muy jaay, jox ko presse bi, lii dafa am solo. Kon nag sama gars yi, groupe Kajoor Communication. Kajoor Communication nañ lay bàyyi xel. Numéro téléphone bi 77 la 940 87 28.
Wallaay ndeysaan.
78 510 53 23. 77 557 09 69. Kon kii di Kajoor Communication, gars yi nañ ko jàppale. En face Boo Maraîcher, buntu Pikine.
Boo Maraîcher.
Xam nga loolu leer na.
Soriwul dara arène nationale.
Dama la ne ku soxla accessoire, demal ci Kajoor Communication. Aussi Bouye Kane di ko ñaanal, ah, Kane Production di ko ñaanal plein de succès, plein de réussite ci carrière am. Bi mooy première fois muy organiser ici à l'arène nationale. Nee na ma nag ci ngëm-ngëmam, gëm na ne dana organiser combat royal, te yàlla na ko Yàlla yombal loolu.
Amiin waay.
Yàlla na jàmm yàgg.
Mais bon la li ngay laaj ma tëjee ko: ku juddoo ci sër, yaroo ci basang, soo màggee loo njëkkee mat laa nga koy jëndee.
Mbokki Sénégal, yéen amateurs yi, comme chaque année le 1er janvier, ñu ànd ci ak Gaston Productions ci njiitalu Makan Mbeng, le digne fils héritier de son père. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Alioune Seye numéro 2, doomu Géejawaay. Alioune Seye mi nga xam ne ku mu dóor nga xool foo tëdd, moom la Makan jël daal di koy boole ak général Malika, ndaanaan bi, xale bi nga xam ne bu jugee Yëmbal jóg, Malika jóg, Kër Massar jóg. Ñu jël lamb jooju nag daal di koy tuddee Buur Géwél Sène, le grand griot. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Baye Mandiaye dina fa jàkkaarloo ak Fëgala bu Ngor, Caatuwaalo jàkkaarloo fa ak Fils de Kati, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Mbay Diop Safara, Ibo bu Kër Mbay Fall dina fa jàkkaarloo ak Alioune Seye Junior, Caatu Ngéwél jàkkaarloo fa ak Soulay Gaynde, général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Déranger, 55 dina fa jàkkaarloo ak Jóobu benn brak, Lakam jàkkaarloo fa ak Guy gi 3. Waaye mbokk yi, Kirikou dina fa jàkkaarloo ak Boy Diaw. Sponsor leader Makan ne 1xBet, Chocolat Delia, les Alip, Flash, Dibiteri Uba, Visible, Auto 24. Entrée supporter Makan ni 4000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 20 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en live le pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 4000 francs dong ak les paiements locaux. Waa diaspora 8 euros 99. Mbokk yi, rendez-vous bi benn rendez-vous la, mooy le 1er janvier 2026 à l'arène nationale, ñu andi ci ak Gaston Productions.